Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant ci ànd gi ci Tas Info. Ñu ñëwaat ak yéen ci benn ci kéemtaani sunu borom yi. Mu di ndax xam ngeen ne sunu réew mi am na dex goo nga xamante ni aw melam dafa rose? Waaw, te ñu koy tudde Lac Rose ndax melo wa. Waaye tur wa dëgg-dëgg moo di Lac Retba. Moom nag mi ngi nekkee ci sunu réew mii di Sénégal, bokke ci subdivision ñee di Rufisque, wàllu Rufisque lañ ko sédde. Mu nekke ci village u Sangalkam, foofee fa la nekke, te muy dajale ay visiteurs yu bare bari, maanaam ñi nga xamante ni ñi ngi luññutu sun warab yi ci suñu réew mi. Boobee barab nag di ak dex, mi ngi toll ci 3 ci ay kilomètre carré. Ba tey guddaay ba di toll ci 4 meetar yu tombal 2 ci ay kilomètre, yaatuwaay ba di 1 ci kilomètre, ab xóotaayam di 3 ci ay meetar. Boobee nag dex te muy tudd Lac Retba, la ca ne daal moo di ne lami saf moo di xorom. Lac la boo xam te ne daal dafa sale lool. Couleur boobee nag warees na caa defi jàngat ci ni lan moo ko waral. Buñ xoolee nag couleur bi nga xamante ne am na ko, la ko waral moo di ni dafa am lenn lu ne ci biir ndox moomu, moo di ab algue verte boo nga xamante ni dafa bëgg ndox, boo nga xamante ni mi ngi tudd Dunaliella salina. Moom moomu nag bu nekkee ci ndox mi mooy produire waxtu woo nga xamante ne asamaan si daa leer naññ, amul lenn lu nga xamante ni nekk na ci ay niir ki xàmbaar, mu produire lee nga xamante ni mi ngi tudd astaxanthine. Moom nag di aw ferñeent wala pigment boo nga xamante ni dafa xonq, mu di ab pigment rouge bu bokk ci maanaam njabootu carotène, maanaam bokk ci famille carotène. Loolee nag muy sànni te muy ferñeent boobu moo koy tax ñu mën a ñoom résister, maanaam ñu mën a xeex ak ceeñeeru jant bi, maanaam ñu mën a résister ci rayon solaire yi. Naka noonu tamit ñu mën a résister ba tey ci concentration xorom si, ndax xorom si kat day concentré lool, maanaam day dang lool. Algue yooyu nag loolu moo leen ci tax a génn ñoom, loolee nga xam ne ñu ngi koy sànni. Loolee nag moo waral ba ndox mi yor melokaan woowu nga xamante ni moom lañ ko gis leel, muy melokaan wu yéeme boo nga xamante ni bariwul warab yoo nga xamante ni am na fa. Mi ngi nekk nag ci village u Sangalkam. Ku ko bëgg a seeti mën na faa dem ngir xam la fa nekk.